أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokk yi ci Yàlla, seen mbokk Imam Bari Bordeaux ba léegi ñu ngi dellu ci suñu dars bi nga xam moom mooy Sharh al Kabair, moom mooy téere bu màgg bi nga xam ne Imam ad-Dahabi moo ko bind alayhi rahmatullah. Mu aju ci bàkkaar yi mag yoo xamante ni day yóbbu nit ci merug Yàlla, waaye day yóbbu nit safara, day sabablu ba nit dugg safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, ñu ngi yemoon ci bàkkaar bi nga xamante ni moom mooy bañ a joxe azaka, mooy ñoo xamante ni Yàlla da leen may waaye nattu leen ci may boobu, ndax ku Yàlla may dala nattu, ku Yàlla xañ dala nattu. Yàlla may leen, nattu leen ci may bi, ndax ne leen nañu génnee azaka, ñu bañ ne duñu génnee azaka, waaye nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci li leen neex ba fàtte mooy borom bi subhanahu wa taala. Xamuñu luy azaka, jànguñu azaka, wala sax xam nañ ko mais ñoom ñoo bañ. Mën nañ jël sax di sarax ay nit ak yooyu, waaye azaka duñ ko génnee. Mu nekk bàkkaar boo xam ne gis nañ leen ci gis ni day sabablu mbugal borom bi subhanahu wa taala. Ba Yàlla di wax sax subhanahu wa taala, suñ delloo ca surat Al Imran, mu naan: wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyama. Mu ne waaw, bu ñu yaakaar ni ñooñu nga xamante ne dañoo nay ci li leen Yàlla may, li leen Yàlla wërsëgale, digal leen tamit ñoom it nañ ci génne azaka, ñu bañ, bul leen jàpp ni loolu moo gën ci yéen, waaye loolu moom loolu mbugal la ci yéen. Waaw, te yowmal xiyaama loolu lañ leen di mbugalee. Yàlla na Yàlla musal ci mbugal safara mbokk yi. Kon ginnaaw bañ ci pare, tey nag ñu ngi waroon a gis mooy alkabiratu sadisa. Waaw, waaye ginnaaw kabira sadisa mooy bàkkaar, mooy sixième bu gën a mag bi, après xool dem ci septième bi, waaye ñaar yooyu dañ koy tëb incha allah. Lu tax mooy bii nii mooy bàkkaar sixième, mooy iftar yawm min ramadan bila udr, moom mooy nit ki daa di tey dog ci weeru koor. Donc bàkkaar mag la, mais loolu dañ koy denc ba koor gi gën a jege, comme ça mu gën a nekk loo xamante ni lu actualité la incha allah. Ndax bu dee dañ ko def nii rek xëy na du kii, mais ñu bàyyi ko pour mu nekk loo xam ne d'actualité la incha allah. Ak beneen moom mooy fii tarkil hajji ma al qudrati alayh, mooy tamit bañ a aj te mën ko. Waaw, ñu ñaar yooyu mën nañ ko téye ba koor gi incha allah, bu ñu Yàlla may jàmm ñu fekkee jàmm incha allah, ak aj bi tamit fekk jege ñu mën koo wax ñaar yooyu bi idnillahi taala. Tey nag bu ñuy jël donc moom mooy alkabira athamina, moom mooy huitième bàkkaar boo xamante ni bàkkaar bu rëy la, boo xam ne day sabablu nit ki Yàlla daal di koy mere, waaye bàkkaar la boo xamante ni day sabablu nit ki sori aljanna, sori yërmande Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bii nag bàkkaar la boo xam ne ñu bari tey ci ñun ñu ngi góorgóorlu ndax mën ko moytu, waaye nag tamit ñu bari daanu nañ ci. Moom mooy uququl walidayni, moom mooy lor sa ñaari wayjur. Subhanallah, lor sa ñaari wayjur. Gis nga borom bi subhanahu wa taala aaya aka bari ci alquran, borom bi subhanahu wa taala di ñu wax importance su ñaari wayjur, importance su yaay ak baay, importance su ñaar ñooñu nga xamante ni ci ñoom la Yàlla jaarale mooy sa ñëwug àdduna. Allahu akbar. Importance mooy ñaari wayjur. Yàlla ne borom bi subhanahu wa taala ca suratul Isra: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Gis nga Yàlla souvent bu tuddee màggaayam moom Yàlla tudd mooy li ñu war ci ñu digganteeg moom, mooy ñu jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara. Bu ciy waxaat beneen jëf joo xam ne jëf ju màgg la joo xam ne war nañ ko def, mooy ñu daal di li nga xamante ne moom mooy toppatoo suñu ñaari wayjur. Waaw, bañ leen sonal, bañ leen lor, bañ leen tiital, waaye nekk ñoo xam ne ñu baax lañ, nekk nit ñu yaru ci suñu kanam wayjur. Naam mbokk yi, gis nga wayjur dafa am solo lool mbokk yi, muy papa muy yaay. Xoolal papa nu mu sonnee ci yow, avant ngay juddu nga juddu, paa bi mu ngi daw guddeeg bëccëg ndeysaan. Des fois paa bi mën na dugg ci ay mbir yoo xamante ni ay risque, ndax lan mooy que ni ndax rek bëgg la, mooy bëgg nga nekk ci jàmm, bëgg la andil, bëgg la suturaal, macha allah, ndax bëgg nga am bañ nga ñàkk, bëgg nga wér bañ nga feebar, bëgg nga texe bañ nga texe di, bëgg nga réussir ci kaw suuf.
Nga gis paa bi nu muy dawee, ndeysaan, sonn lool. Des fois ñu koy manqué respect ci biti, ndeysaan, des fois ñu koy xas, des fois ñu koy saaga, loolu lépp mu ngi muñ. Ndax lan mooy kani? Ndax rek, macha Allah, ndax yow, ndax di su la xalaatee rek day muñ, su la xalaatee rek day toogaat. Des fois fu muy liggéeyee, koo xamante ni mën na ko doon, koo xamante daanaka mën na ko doon sët, mais di wax ak moom wax ju ñagas, mais mu daal di muñ. Ndax lan mooy kani? Ndax yow. Allahu akbar. Boo gisee muy daw jëli oto, di mbëkkante, di daw fii, ñu koy bumax, subhanallah, muy ñaq, sonn, xiif, allahu akbar, fàtte xiif, fàtte mar, sonn, ndeysaan, chaque jour. Ndax lan mooy kani? Ndax rek bëgg njaboot gi nekk ci jàmm. Allahu akbar. Yal na Yàlla yërëm suñu wayjur yi, yal na Yàlla yërëm suñu papa yi, yal na Yàlla taxaw leen, sàmm leen, yal na Yàlla yërëm leen ñi ci gaañu, yal na Yàlla dugal leen aljanna. Naam, ñi ci feebar, yal na Yàlla may leen tan, yal na Yàlla taxaw leen zahiran wa batinan. Ndeysaan, wayjur yi, papa yi ñoo sonn, waaye nag rawatina yaay. Mbokk yi, yaay, ndeysaan, yaay loo wax ci papa rek multiplier ko par trois ci yaay. Allahu akbar. Moo tax soo gisee ku génnee kàddu gu ñagas di ko jëmale ci wayjuram, ci yaayam, Yàlla ne na nga respecté say wayjur, donte ni sax duñu ay jullit, même bu dee say wayjur ay yéefar lañ, même bu dee say wayjur ay juif wala chrétien lañ, Yàlla ne na nga rafetal jëme ci ñoom. Te nag sa wayjur, Yàlla ne na wala taqul lahuma uf. Ndeysaan, xoolal sa yaay. Yaay, avant ngay juddu, ñaata weer nga nekk ci biir bi, sa biiru yaay? Sa yaay sonn, ndeysaan, lekkatul, naanatul, amatul appétit, mu ngi wàccu, ndeysaan. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Sa yaay, ndeysaan, dugg na ci ay leb. Ndax lan mooy que ni? Ndax rek yow boo ñëwee nga nekk ci situation yu rafet yu baax. Guddi, ñaata guddi yaa ngi nii xañ sa yaay tëdd, xañ sa yaay nelaw? Ñaata guddi yaa ngi nii di sabablu sa yaay di wacc? Ñaata guddi yaa ngi nii di xañ sa yaay noflaay? Ñaata guddi? Tey nag nga yeew, nga jóg, ndeysaan, juddu nga, màgg nga, léegi am nga xam-xam, am nga xaalis, naan mère bi daf ma sonal, mère bi dafa bëri wax. La ilaha illallah, muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Mère bi dafa bëri, dafa mën a laaj, lu ma am rek mu laaj ma ko. Waa sa yaay bu la laajul, boo joxul sa yaay ak sa papa, kan ngay jox? Naam, boo yëkkatiwul say wayjur, kan ngay yëkkati? Bu dee say wayjur sonaluñ la laaj la, jullit waruloo xaar sax ba say wayjur ne la woo la diw, nga ne naam, ñu ne la soxla naa. Loolu kersa la, loolu échec la. Say wayjur wa ñoom sa alal dañ cee war a jël avant nga leen di laaj, waruñu nekk sax dans le besoin. Subhanallah. Tey nag ñun sa yaay, ndeysaan, ñaata ñoo nekk ci diggante dund ak dee? Ñaata ay wayjur ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ba ñuy wasin? Ndeysaan, xoolal. Allahu akbar, allahu akbar. Gis nga wayjur, wax ma la yow sax doom, mais jëkkër ku góor, boo xoolee sa soxna rek war nga ko yërëm. Naa moo tax góor ñi nañu góorgóorlu gën a yërëmaat suñu soxna yi, gën leen taxawaat, gën leen yërëmaat. Aka ñoo bari ay défaut, naam. Suñu soxna yi, jigéen ñi, aka ñoo bari ay défaut, naam, waaye ñooy suñuy soxna, ñooy suñuy yaay. Tey boo toogee ku góor, yow nga fekkee sa soxna ba muy wasin, subhanallah, nga xam ni kon yow looy coow naan man damaa sonn, damaa liggéey, léeg-léeg li di nga xam ne te yow pa comparé ak kii nii, yow defuloo dara. Mu nekk ci diggante dund ak dee, ndeysaan, mu nekk ci diggante dund ak dee, sonn, ndeysaan, nooyi daanaka mënatu ko. Ñu koy forcé naan kan soufflel, soufflel, ndeysaan, soufflel. Allahu akbar, ndeysaan. Ñeen ñi mën a ñàkk ci seen bakkan, waaye alhamdulillah, dañuy sant Yàlla. Jigéen boo xam ne ci wasin, incha Allah, nga ñàkkee sa bakkan, incha Allahu taala, yow bi idnillah di nga bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla da leen di yërëm subhanahu wa taala, bu dee da ngaa dee waaye bokkaale wuloo woon borom santaala ak dara. Ndeysaan, sa yaay son ñëw wasin, bu doon dafa wasin sax mu yem fa, waaye day wasin ba pare teewaat la. Ñaata ci ay mu ngoog ngay jooy ginnaaw kër ci kawam, tuur ndox ci kawam. Sa yaay, say waajur dem ba màgg, ndeysaan, nga jël leen sànni leen, yow dem wuti feneen foo nekk. Waa baax na, mën nga wuti feneen, waaye nang leen taxaw. Waaye nag daw say waajur, làqatu say waajur. Subhanallah, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim.
Naka nga mën a dundee mu wóor la ni sa yaay mu ngi xiif? La ilaha illallah. Thème bi dafa diis sax ci man pour ma wax ko. Subhanallah. Naka nga mën a kontaanee di ree fekk say wayjur ñu ngi jooy? Naka nga mën a suuree fekk sa wayjur ñu ngi xiif? Sa yaay xamuñu foo ne, xamuñu ci loo ne, ñu ngi tiit. La ilaha illallah. Moo tax Yàlla mu ne imma yablughanna indaka alkibar, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma. Yàlla nee na bu dee ñoom ñaar Yàlla da la bàyyi nga dund ba nga fekkee sa ñaari wayjur ñu jëm mag wala kenn ci ñoom, Yàlla mu ne fala taqul, bul mës a wax, fala taqul, bul mës di génne ci sa làmmiñ, ndeysaan, fala taqul, bul mës a wax lahuma, jëme ko ci ñoom ñaar, uf, mooy gis nga ngelaw loolu rek, uf, ah, uf, mère bi daal. Yàlla mu ne bu ko mës a wax de, wala tanharuma, te bu leen gëdd de, ak loo mer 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 mer, naam, say wayjur bu ñu gis sa mer, naam, ak loo nay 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 nay, say wayjur bu ñu gis sa nay, subhanallah, naam, ak loo tàng-tàng, say wayjur bu ñu gis sa tàng mukk, waaye lewet, teey, yaru, macha allah. Moo tax nit Yàlla yi, benn ci nit Yàlla yi, Hasan, imam Hasan, ndeysaan, doon jàngal nit ñi, naan leen, di leen jàngal, naan leen na ngeen góorgóorlu di muñ dëkki. Ndeysaan, benn ci waajuram gaañu, taalibe ñoo fekk seen sëriñ bi mu ngi jooy jooy yu metti. Ñu ne ko waa yow sëriñ, yow yaa ñu doon wax naan nañuy muñ, ah, nañuy muñ chaque fois bu dese amee, kenn bu gaañoo, nga naan suñu déggee dëj ni am na suñ benn xarit bu gaañu, nga naan ñoon nañuy muñ, mais yow yaa ngi nii di jooy, lan moo tax ngay jooy? Mu ne damay jooy ndax Yàlla daf ma ubbiloon ñaari bunt yoo xamante ni bunt yooyu aljanna lañ ma daan yóbbu, waaye nag ñaari bunt yooyu benn moo ci tëju, mooy sama wayjur kenn moo ci gaañu, moom moo tax may jooy. Allahu akbar. Kii moo yellu jooy. Naam, naam, kii moom moo war a jooy. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, nañu taxaw suñu wayjur. Yàlla mu ne na nga wàccee sa bopp ci sa kanam wayjur. Naam, wala taqul lahuma, gis nga, uf, allah, fala taqul lahuma uf wala tanharhuma. Gis nga, Yàlla mu ne wa qul lahuma qawlan karima. Allahu akbar. Ay layyinan latifa, wax ju teey, wax ju rafet. Sa wayjur, ñaata ay wayjur ñoo dañuy tiit tey pour waxtaan ak seeni doom, hésité, di ragal, di tiit, naan su ma ko ñaanee de pour ma jënd li. La ilaha illallah. Sa alal joxal sa wayjur ba ñu kontaan, tabaxal leen kër ba ñu kontaan. Allahu akbar. Ndax kat su yee wayjur yi buñ kontaanee rek, macha allah, ci loo xamante ne lu neex Yàlla la, sa aljanna moo ci xej. Waaye sa wayjur yi bu ñu meree ci loo xamante ne dafa merloo Yàlla tamit, sa safara ci xej. Nga dem tabax kër yoo xamante ni macha allah, bàyyi say wayjur ñu nekk ci ay location, nekk ci ay lois, di sonn, di daw ba léegi, di jaay ay jën, ñu leen di kii fii, di yeewu suba, yow nga nekk say palais, nekk sa di noos, di tukki gauche droite, nekk say alal jotul jeex. Sa alal boobu lan la lay jariñ? Loolu la. Ana bànneex ci alal? Ana bànneex ci alal bu dee sa njaboot amuñu ci? Ana bànneex ci alal bu dee sa wayjur amuñu ci? Ana bànneex ci alal? Naam, ñu kontaan naan diw diw diw, mais say wayjur ndeysaan suñ la séenee, ndeysaan, suñu ñëwee sax fekk la ci place, ñeneen ñoo leen di dàq. Ndax lan? Duñu dañ naan ah ñii, subhanallah, ndax yaa ko def. Laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Mbokk yi, waxtaan bi dinañ ci des, dinañ ci yàgg tuuti insha allah. Moo tax Yàlla ne subhanahu wa taala ca suratul Luqman, mu ne anishkur li wa li walidayk, nag ma sant de, waaye nag na nga góorgóor tamit sant say ñaari wayjur, te bul fàtte ni ilayyal masir, ci man ngay dellu, ci man ngay dellu, ci Yàlla ñuy dellu, Yàlla atte ñu. Kon mbokk yi, naam, nañu góorgóorlu ba bu ñu lor suñu wayjur ci suñu làmmiñ, ci suñuy kàddu, suñuy jëf. Suñuy wayjur ñu taxaw leen zahiran wa batinan, di leen ñaanal buñ demee ba gaañu, nga la ñaanal leen. Naam, waaye ñu ci bari ci ñun xamuñu sax nu ñuy ñaanale seen wayjur. Ñu ci bari fàtte nañ seen wayjur avant ñuy génn àdduna sax, fàtte nañ leen. Yow ku fàtte wayjuram avant muy génn àdduna, kooku noonu bu génnee àdduna xam nga ni waxatuñu. Moo tax Yàlla ne da leen ñaanal seeni wayjur, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla yërëm leen. Boo ko mënee ci arab wax ko, boo ko mënul wax ko ci sa làq. Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ma man ak samay ñaari wayjur. Yàlla dugal leen aljanna, may leen leer foofu ñu nekk. Yàlla sutural leen, Yàlla musal leen ci mbugalu bàmmeel, mbugalu yowmal qiyaam, Yàlla dugal leen aljanna. Noo mel ak say wayjur, say doom ci ginnaaw noonu la ñuy mel ak yow. Naam, kon nañuy góorgóorlu di muñal suñuy wayjur.
Nañuy góorgóorlu suñu wayjur kontaan. Soo yeewoo sa wayjur, bu dee nekkoo leen même kër, nekkoo leen même dëkk, na ngay chaque jour na nga nemmeeku say wayjur. Allahu akbar. Des fois gis ko xam ne day tukki, macha Allah, ndeysaan, tukki na ba léegi commencé na tekki tuuti, di commencé: "Ah, man dañ ma sonal, lu ma am rek ñu may woo, chaque fois, chaque kii rek ñu may woo." Sa wayjur bu la woowul, kan moo lay woo? Toskare ñeel na la. Say wayjur buñ demee ba lay ñaan, mooy sax toskare ñeel na la. Say wayjur buñ demee bay tiit, toskare ñeel na la. Subhanallah. Sa alal say wayjur, sa mbégte say wayjur, sa réussite say wayjur, say kër say wayjur. Naam, allahu akbar. Ay dégg naan: "Non, man sama yaay, mère, paa bi dafa naqari deret, wayjur yi dañoo kii." Naam, suñu wayjur yi aka ñoo naqari deret, waaw, waaye suñu wayjur lañ, suñu wayjur lañ, suñu wayjur lañ. Naam, yal na Yàlla taxaw suñuy wayjur ñun ñëpp. Yal na Yàlla taxaw suñu wayjur ñun ñëpp. Yal na Yàlla taxaw suñu wayjur ñun ñëpp. Yal na Yàlla ñi ci gaañu, yal na Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna firdaws, may leen leer seen bàmmel, daal leen dugal aljanna bi xayri xisaabin wala iqaab wala saabiqin adab. Ku ci masa wax kàddu gu ñagas say wayjur, bés ni ki tey dellul nga daal di tuub ci dellu ci Yàlla, jéggalu leen avant nga fiy jóge wala ñoom avant ñu fiy jóge. Demal nga ñaan say wayjur, nga raam seen kanam. Nit doo raamal keneen naan du sujootal diw. Naam, duñ sujootal kenn, Yàlla rek la ñuy sujootal, Yàlla rek la ñuy raamal. Waaye bu doon de, mbokk yi, ma ne bu doon tey war nañu dem ba sëgg ci kanamu nit naan kan di wut ci moom barke, mooy suñuy wayjur. Demal sa kanam wayjur, nga wàcc ci suuf, ne ko: "Yaay, papa, maa ngi ñaan jéggal leen ma, baal leen ma, maa ngi tuub. Papa baal ma, yaay baal ma." Nga jéggalu, ndax xamuloo kañ nga fiy jóge, xamuloo ñoom kañ lañ fiy jóge. Waaye ak moo bari ñoo xam ne xooluñu seen wayjur, bu ñu deewee ñu naan dañ leen di jëndal ay nag, di leen sacrifier. Loolu ban njariñ? Ndax nit ñi wax loolu amul benn solo. Defal te Yàlla tax. Naam, fexeel say wayjur kontaan ci yow avant ñu fiy jóge. Lii moom mooy kii mooy góor, kii mooy jigéen, koo xam ne macha Allah, mu ngi lu mu jàngale yëpp réussite bi wayjuram, mu sonn yëpp réussite wayjuram. Kii moom mooy góor, kii mooy jigéen. Waaye lu dul loolu pertange la rek. Yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla taxaw ñu, yal na Yàlla déggloo ñu diine. Kon incha Allah ñu ngi yem fii ndax mu bañ a gudd, waaye nañ continuer ba léegi ci dars bi incha Allah. Yal na Yàlla sàmm wayjur yëpp, sàmm njaboot gi yëpp. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.